Bu fekkee waa Parti socialiste ña nga cay wax, jàppale ne kon Khalifa Sall moom kenn dégg ko mu wax ci, yooyu ci yàbbiwu ci, ndax bëgg na amnistie bi am bëgg ko lu mu ci manti doon. Bu ñuy fàttali ko, waxoon na candidat.
Waaw, waxoon na ne naa nekk candidat.
Te pour mu nekk candidat, il faut.
Amnistie forcément.
Kon moom nag Wala révision procès.
révision.
Te xam naa révision procès moom wax Fu mu nekk nii kon amnistie.
moom mënatul nekk.
Comme moom ku bëggul moom bëgg na, ku bañ bëgg na.
2024 sa waay raté ko tamit ci seen avenir politique, muy moom muy Karim Wade. C'est vrai que li ñu wax li dëgg la, logiquement nda loolu nañuy d'accord que révision am pour la postérité et pour la pédagogie. D'accord, mais tamit boo xoolee jàngatee ci beneen wàll, tey 2024 ñoom waruñu ko uute, te pour ñu bañ ko uute nag, ñu bokk ci.
il faut Te pour ñu bokk ci, ñaar moo am: amnistie wala ñu tëggaat procès bi. Lu mu ci mënti doon.
L'avenir justement de leur formation.
Voilà, bu ñu leen amnistier, ce qui veut dire que kon la ñu def mi ngi fa léegi, njombe laa ngi fi, donte ñoom mën nañu bokk ay élection. Loolu la ñuy bañ, da yàq seen der. Pour ñag ñu setal seen der ba mu set, nee nañu faw ñu tëggaat procès bi. Ndax Khalifa Sall dana def comme Karim Meïssa Wade, maanaam lànk ne bëggul amnistie? Lu mu ci manti doon, point d'interrogation la yu nga xam ne nii yéenekaay bi dikk na ci. Waaye nag Karim Meïssa Wade moom mi nga xam ne nee na bëggul, te soo moytul dana génn Parti démocratique sénégalais bu fekkee dañu ko bëgg imposer amnistie. Moom Karim Meïssa Wade, bu fekkee génn na PDS, lu muy peser? Loolooy point d'interrogation bi. Ndax Karim Meïssa Wade sans Parti démocratique sénégalais, politiquement dina exister, dana am doole? Moom moo fi taxawaloon Génération concrète, n'est-ce pas? Moom la woon, su ma juumul. Te ba mu taxawalee mouvement boobu, yaakaar naa ne amoon na doole nag, quoi qu'on dise, amoon na ñu nga xam ne ànd na sax ñoom. Waaw, léegi ci biir PDS. Alors Parti démocratique sénégalais sans Karim Meïssa Wade wala Karim Meïssa Wade sans Parti démocratique sénégalais, lan lay peser? Loolooy laaj bi instant bi. En tout cas lu mu ci manti doon, yéenekaay bi tamit dikk na ci. Yéenekaay bi dikk na ci Babacar Gaye ba nga xam ne daanaka maire ba futt la def jëmale ci Omar Sarr. Te nag ñoom seen parti bi nanu ko taxawalee la commencé am ay départ. Moom Babacar Gaye wan na ginnaaw Parti des libéraux et démocrates. Yéenekaay bi dikk na ci jamono ji nga xam ne ñoo ngi waxtaane li nga xam ne mooy sànq manka sunu mbokki mool yi foofee sa Fimela, 150 kilogrammes chanvre indien, maanaam yamba la ñu dugaloon ci ay gaal, ñu mujj ko teg loxo. Yéenekaay bi dikk na ci. Ñu dikk ci Babacar Gaye bi nga xam ne moom lañ doon waxtaanee sànq. Moom ci boppam wan na gannaaw seen parti boobee nga xam ne moo di PLD ànd suqali. Donc ñoom ñëpp Parti démocratique Sénégal lañu nekkoon, ñu beru maire génne taxawal seen parti. Moom nag génn na ci gannaaw ba mu jotee ki nga xam ne moo di Omar Sarr. Abdoulaye Gallo Diaw parle d'acte de haute trahison. Lan moo waral loolu? Maanaam candidature Serigne Mbaye Thiam. Ndax nag Serigne Mbaye Thiam gis nañ ko temps yi mi ngi woote ay mobilisation, mi ngi am nu muy doxalee nu nga xam ne ñëpp nee nañu dafa jël bëtam teg ko ci Parti socialiste ngir jiite ko, maanaam ngir wuutu Aminata Mbengue Ndiaye. Trahison la ko jàppee moom Abdou Gallo Diawo, ndax dafa gis ne kon Aminata Mbengue Ndiaye jamono ji dafa feebar ba hospitalisé. Kon nag moom Serigne Mbaye Thiam mënoon na tal leneen lu dul taxaw naan dafay samp nëndëm ngir gu uutu Aminata Mbengue Ndiaye ma nga xam ne dafa feebar. Célébration sunu gàmmu gi sa Tivaouane, jàppale ne kon jëwriñ ñu dénk wàllug wér-gu-yaram Marie Khémesse Ngom Ndiaye moom ci boppam daanaka day jël na matukaay yëpp foofee sa Tivaouane ngir lépp daal di aw ci yoon. Yéenekaay bi di Vox Populi dikk na ci. Walf Quotidien dafa dikk Parti socialiste, AFP, PIT, guerre de succession. En tout cas lu mu ci manti doon, parti la yu nga xam ne nii jot na nag deret ju bees ji. En tout cas ñu daal di koy ñu soxla nañ fa deret ju bees, ndax ña fa nekkoon ba léegi ñoo fa nekkaat rek. AFP boo waxee Moustapha Niass moo fa nekk, ndax Moustapha Niass jotul nag mu dem retraite jël keneen teg fa? Point d'interrogation la. Serigne Mbaye Thiam ba nga xam ne mu ngay yóotu Parti socialiste, am na ñu koy ŋaññi ndax renouvellement bi jotul ci Parti socialiste. En tout cas loolu moo waraloon coow li sax. El Hadj da koy tëy bàyyi jàmm, def ngay fi njóobeen ba noppi. Sant Yàlla. Samba si PIT, sama mbokkum Tëngéej bi, moom it ndax jotul PIT ñu tëggaat ko? En tout cas yéenekaay bi dikk na ci. Ñu jàll ci Le Vrai Journal, dafa ñëw ci rentrée des classes sax nag, tiitaange yi nga xam ne ñu ngi ko ci am, boolu jàmbat li fees na del. Tamsir Bakhoum moo yor wàllum revendication ak négociation ci SAEMS, dafa jàpp ne nag ngir nag année scolaire bi lépp aw ci yoon ak dal daal di ci am, faw ñu respecté accord yi nga xam ne nguur gi doxoon na ci diggante ak kuréelu syndicat yi te ñu signé woon ko février 2022. Pape Mamadou Kane, secrétaire général bu SYDELS, nee na nag jàngalekat yi manqué yi nañu fexe ba renforcer ko, nañu andiwaat jàngalekat yi. Abdoulaye Fane, Bu UNAPAS, kuréel gëm kon waajuru ndongo yi ak étudiants yi, nee na nañu bàyyi xel bu baax, il faut être vigilant, surtout si diggante janvier 2023, ndax nag bu ñu fàttali ko ñoom syndicalistes yi ñu ngi taxaw tem ngir nag ñu respecté la ñu waxoon, maanaam xaatim déggooy accords yi. Dotation en carburant, lu mu ci manti doon, député Guy Marius Sagna moom ci boppam dafa bañ ne du jël carburant bu ñu ko jox, du jël bon bu Total ak bu Shell. Dafa bëgg carburant bi nga xam ne moom la ñu yóbbu sa Assemblée nationale mu nekk ay carburant yu nga xam dañu koy jëlee ci station yu ay sénégalais moom. Moo gën nag muy jël carburant bu nga xam ne waa Total ak waa Shell ñoom ci boppam ñoo yor bon yi. Moom loolu lay bañ, moo tax mu ne mukk du ci dal. Sud Quotidien, bras de fer Mimi, Benno Bokk Yaakaar ça à l'Assemblée nationale. L'opposition fu mu nekk ni mën nañ wax ne moom mooy arbitre, fu mu nekk ni nag moo yor doole ji, ndax Aminata Touré daanaka mën nañu wax ne ci opposition bi la bokk, donte moom mi ngay xam ne ni non inscrite la, député non inscrite. Lu mu ci manti doon Assemblée nationale, donc nag majorité bi ballottage gu mat sëkk lañ ci am. Source A dafa ñëw ci njëg yu cher yi ak nouvelle bu neex bi. Au moins tey Mamadou Fofana doo clash, am na une bonne nouvelle. Le député du peuple du clash, am na une bonne nouvelle. Bonne nouvelle bi mooy wàllum ceeb, donte Inde dafa wax ne kon exportation bi, maanaam lañu doon yóbbu ci biti réew, dañu koy bàyyi Sénégal si diiru 6 weer duñu manqué ceeb. Loolu leer na, stock baa ngi fi ba noppi. Am na ak wàññite gu ñu nemmeeku ci njëgal yenn produits yi. Njëgal diwlin bi dana wàññeeku, blé dana wàññeeku, ak li nga xam ne moom mooy mboq mi dana wàññeeku, ndax tonne bi mi ngi doon jar 350 000, léegi nag mi ngi nekk ci 225 000. Loolu nag bonne nouvelle la. Xanaa d'accord nañ ci loolu. Ah, wala El Hadj daas na fanaanal de, mais bonne nouvelle la, donc nañ ci bàyyi xel. Ñu waxtaane perspective amnistie Khalifa Sall ak Karim Meïssa Wade, coalition ak intercoalition yi menacée d'implosion, ndax nag bu ñu waxee amnistie, bu fekkee loolu antu na, Karim Meïssa Wade candidat lay nekk 2022. Taxawu, waa Taxawu ñoom Khalifa Sall candidat lay doon 2020, 2024. Mais Ousmane Sonko ba Yewwi Askan Wi, ñëpp xam nañ ne candidat lay doon 2024. Donc ñett ñi nga xam ne fu mu nekk nii ñoo bokk seen coalition Yewwi Askan Wi. Donc ci biir Yewwi Askan Wi, lu mu gàtt gàtt, bu fekkee loolu antu na, dinañ ci am lu nga xam ne moo di ñetti candidat, donte nag PDS waa Wallu la, Wallu intercoalition Yewwi Wallu la ñuy wax.
Malick Gakou day nekk candidat.
Malick Gakou AFP moom grand parti. Malick Gakou wax na ne moom candidat la ci biir Yewwi. Donc amagum nañ candidat yooyu. Assemblée nationale nag, bu ñu ubbee école, ñoom de bien boo ñu xam ne dossiers yi bari na lool ci table ja. Ay dossiers yu bari taxaw na leen. Affaire de Benno, Mimi Touré, dossier sans débat. Lu mu ci manti doon, loolu dana mu ngi nar a xewee sa Assemblée nationale. L'Observateur dafa ñëw ci Yewwi Wallu, wàllum tactique ak pataaral gi ñu nemmeeku si ñenn ñi. Pataaral obligé bu fekkee Karim Meïssa Wade, ndax waxagul, peut-être nag mi ngi yónnee vocal wala mi ngi bind ay message ña nga xam ne ñoom la ko war a yóbbante. Waaye Khalifa Sall yeyu ci yàbbiw ci li nga xam ne moo di amnistie bi, ndax da koo bëggam déet. En tout cas kenn xamul, ndax waxu si ba léegi mbiru amnistie bi moom Khalifa Sall. Ñu bëri nag dañoo jàpp ne peut-être gon lu ko gënal la wala gënalu ko. En tout cas waxu ci. Le Parti socialiste noie son candidat. Candidature bu Parti socialiste jëm ci renouvellement bi présidentielle 2024, Parti social dana am candidat am déet? Lu mu ci manti doon, ñu ngi ci biir Benno Bokk Yaakaar te waneekuñu lu wan ni kon dañuy wane ginnaaw ngir nag demal seen bopp. Ministre de la Femme Ndeye Saly Diop Dieng, baadu kaddu Gabriel Kane yi moo tax ñu dàq ko ci ministère bi, ndax nag moom moo waxoon ne mbiri Adji Sarr ci boppam, ba mu ko laajee da nekk man dama am njaboot, loolee wax fa dëgg neex Yàlla sama yoon nekku si, donte ministre bi weddi na ko woon tànk boobu. Ndeye Saly en tout cas jëlee nañ ko si bopp ministère ba. Parti des libéraux et des démocrates, L'évidence nee na Omar Sarr fu mu nekk ni daal fu mel ni daal gaa ñi soppatuñ ko ci biir parti bi de, ndax lu mu ci manti doon daal am na suñu nga xam ne ni mer nañu ba claqué nañu porte bi wane ginnaaw. Le temps des manœuvres fu mu nekk ni Yewwi Askan Wi ñu ngi nekk ci gëstu saytuwaat amnistie bu Khalifa Sall ba nga xam ne fu mu nekk nii dana xaw a fragiliser, maanaam dana néewal doole lool Yewwi Askan Wi, coalition bi, ndax nag équation Barthélémy Dias mi ngi taxaw ba léegi. Moom bu fekkee Khalifa nekkul candidat, ñëpp xam nañ ne kon moom Barth dana samp ndëndëm. Yéenekaay bi dikk na ci amnistie bi ak la nga xam ne noonu la yëngalee biir coalition Yewwi Askan Wi. Serigne Mbaye Thiam accusé de trahison, ndax Serigne Mbaye Thiam dafa trahir am déet? En tout cas Moom ñenn ñu nekk ci parti bi dañoo jàpp ni mënoon naa xaar ba Aminata Mbengue Ndiaye tane ba wér ba génn, ñuy doog a wax ku koy wuutu. Waaw, ndax ka nga xam ne siège baa ngi nii, ka fa toog mi ngi fa toog, dara jotu ko, donte nag nee nañ dafa jagadi, waaye mi ngi fi ba léegi, moom mooy gérer. Yow koy xaaral nag ba assemblée générale jot.
Ba mandat bi jeex.
Ba mandat bi jeex sax. Waaye moom Serigne Mbaye Thiam moom teel na wane boppam, nee na candidat la. Candidat la ngir wuutu Aminata Mbengue Ndiaye jamono ji nga xam ne dafa feebar ba hospitalisé. Loolu moo metti ñi nekk ci parti socialiste ba fu mu nekk nii nag, wax fa dëgg neex yàlla, mere nañ ko lool moom Serigne Mbaye Thiam. Maître Oumar Youm jàppale ne kon waa COJER bu COJER bi ñoom dikke nañ ko renfort. Moom maître Oumar Youm la mu wax moom la waa COJER wax, te waa COJER lu ñu wax moo di Aminata Touré, wax fa dëgg neex yàlla, buy gedd na gedd lépp rek, gedd à moitié amul, na gedd li nga xam ne moom mooy ndombal tànk bi tamit. Stratégie de lutte contre le terrorisme, en tout cas président Macky Sall dañuy laaj ndax police bi wala l'armée bi lay dénk xeex bi, loolooy laaj bi. Guy Marius Sagna ak nag explication yu man di jëm ci carburant bi nga xam ne moom lañ leen jox sa assemblée nationale, nee na moom du laal carburant bu nga xam ne bon bi Shell la wala Total, dafa bëgg mu nekk bon boo xam ne station yi ay sénégalais ci boppam ñoom ñoo koy gérer. Waaw, moom oto bi.
Waaw.
Kooku marque bi.
Sénégalais la.
Ndax marque Sénégal.
Waaw.
Ah, marque bi du made in Sénégal, Sénégal defaragul oto daal.
Bu ñu jëndee oto bi, ku koy kan moo ciy bénéficié wu?
Moom.
Xaalis bi ñu jëndee oto bi, fu mu jëm?
Ca
Ci ko fabriqué.
Ca concessionnaire ba.
Concessionnaire ba.
C'est un peu paradoxal.
Du toog sax Ndakaaru.
Ok, donc moom buy kon buy gedd.
Xam nga loolu may lan?
Bu mu def ko Aminata Touré gedd à moitié.
Xam nga loolu may lan? Ah, supp bi du ma lekk ci ndawal bi, waaye ñeex bi naa ci naan ba doyal. Loolu la.
Donc daal loolu lay niru. Donc buy gedd moom mënoon naa gedd lépp rek, oto beex.
Non, parce que gedd lépp mënut a nekk.
Carburant beex.
Na consommé rek te liggéeyal askan bi.
Waaw.
Te jël
Te jël pour liggéeyal askan wi la garaaw, mën na jël leen.
Al ma tiit.
Carburant, xaaral ma envoyé la ko parce que tey fii la ñuy demee. Waaw, xaaral xaaral.
Na jël rek.
Ah.
Vraiment na jël carburant bi.
Na jël rek te xam ne lu metti yàggul. Waaw, 2024 jot na ma doon. Ce qui est sûr mooy assemblée nationale bii mooy gën, moo nar a gën a gàttu fan ci législature yi nga xam ne moom moo fi jaarax léegi. Alors ñu dem ci Odia. Ah, Odia ni ngeen ko gisee nii, ah Mamadou Fofana noonu koy interprété Odia, le temps may jox El Hadj mbir yi.
Ah.
Loo gis ci Odia?
Sitor la wax ni kii ci kanam kan la? Californie.
Californie moom ay mbiram kañ lañ ci war a sëgg?
Le 6. Le 6 suba.
Le 6 suba.
Délibéré normalement bon.
Sitor du njot nañu ni kon Sitor moom jeudi la.
Jeudi suba.
Maanaam suba.
Incha Allah.
Te njort nañu ne comme peut-être mën na am liberté provisoire. Ñu bëri loolu lañ jàpp. Alors Mansour, def naa nii la de, mën naa sànni naa la ko les titres, mën nga dem ak moom en attendant ñu xool li gën a fës. 8 heures passé d'une minute, mu ngoog li gën a fës si yéenekaay bi ak El Hadji Mouhamadou Mansour Diop.
Bu fekkoon connexion amul, àdduna tukki. Alors te même connexion tubaab yee ñu koy jox. Maa ngi lay jaajëfal maam, ñu doore ko ci ñaari.
Dikkati naa mbaadu Khalifa Ababacar Sall mii day mooy birima ba ca benn baat ba. Tribune yéene kaay daal di may xamal ne moom Khalifa Ababacar Sall, gars yi day ña ngi koy xaar dëgg-dëgg ngir mu daal di yëy yàbbi nag ci coowal amnistie bi, ndax neexul ba neexul, waaye coow li nag coow ma. Yéene kaay bi ne ma cell la def moom xaaf de def noppuk tëx boole ci tële wax ci saasi ba nii kenn xamul moom Khalifa Ababacar Sall ndax dafa ànd ci ñu amnistie ko am déet. Aliou Ndiaye ci L'Observateur ne déet, Khalifa Ababacar Sall, Karim Meïssa Wade ca yam, ñoom ñaar ñëpp kenn déggu leen, dañuy yónnee ay ndaw yu leen di waxal, waaye ñoom ci boppam kenn xamagul seen position ci mbir mi. Tribune yéene kaay ne ma Khalifa Ababacar Sall laaj ba mooy ndax daa ànd ci amnistie bi ngir nag la ñu ko jiiñoon ne dafa daal di détourné lu toll ci 1 milliard ak 800 million, mu daal di effacé wu fa yàllaahu, wala it maire bu Ndakaaru woon day daal di topp Karim Meïssa Wade ci bëgg-bëggam ci ney buñ ko daal di amnistier. Aliou Ndiaye ci L'Observateur ne mani Khalifa Ababacar Sall, Karim Meïssa Wade, pour ngeen dégg leen dina am jafe-jafe de, ndax ñoom ñaar ci boppam dañoo tàmbalee nag ruux opposition.
Bi Aliou ne politique laa lay wax de, lépp lu président Macky Sall def, politique daf ci daal di laxasu, waaye opposition bi lépp luñ defit politique daf ci daal di laxasu. Ñoom opposition bi ci boppam nësaroon nañ def ab projet de loi yóbbu ci Assemblée nationale ngir ñu daal di amnistier Karim Meïssa Wade, Khalifa Ababacar Sall mii. Coow la, Aliou Ndiaye ne lan moo ci jotale président Macky Sall ba mu waaxu waa opposition bi njëkk leen ci boobu le projet de loi? Aliou ne fi mu toll nii biir opposition bi kenn du wóolu sa morom, ndax ku nekk mi ngi jàpp ne moroomam moo wax président Macky Sall projet bi. Te ak nii mbir yi tegloowee, dindi fi ne président Macky Sall mi ngi déggante Khalifa Ababacar Sall dina jafe, waaye dindi fi ne président Macky Sall it mi ngi déggoo ak Abdoulaye Wade dina jafe lool. Tribune yéene kaay dama moom Karim Meïssa Wade ne dafa ne bu ñu ko amnistier mu bàyyi Parti démocratique sénégalais. Laaj ba mooy moom Karim Meïssa Wade bu àndut ak Parti démocratique sénégalais, ku muy àndal? Laaj ba ñu ne woon bëy bu àndut ak moroomu bëyam ñu daal di koy cere, ndax loolee dagan na ci Karim Meïssa Wade? Ndax nag du teg xel ngir bu bàyyee fii dem fekki président Macky Sall. Yéene kaay des média bi ne ba mu dooree ci politique ak tey, moom Karim Meïssa Wade dafa mel ni nag politique am daal dafa yeewu rek daal di nelaw. L'Observateur daal di jox kàddu professeur Moussa Diaw, mu daal di xam ne ni président Macky Sall day jëfam yii boo seetee ci ginnaaw politique dong moom moo ko lal, ndax président Macky Sall nag bëgg na déstabiliser opposition bi, bëgg na nag Sénégal ci boppam ñu joxaat ko bopp ak nopp, waaye tam mi ngi làmbaatu ndax ci amnistie bu Khalifa Ababacar Sall, Karim Meïssa Wade mii, moom président Macky Sall nag ci lay xoolee ndax 2024 mën naa neexal gaa yi ba jàll am déet. Pape Modou Fall ci Tribune yéene kaay ne ma ne la tëñëx tëñëx gee gaa wax gi ci boppam moom da koo jarul, faaw projet bi nag daal di génn ngir ñu mën a xam dëgg-dëgg lan la ci président Macky Sall jublu. Tey nag Pape ne su nekkee mën nañ leen ubbil geneenu yoon goo xam ne daañu bokk ci élection moo gën, te loolu yomb na. Nan dem ci code électoral ba daal di soppi article L57 bi, daal di xamal sénégalais yépp nag ne soppi nañ article boobee. Su ko defee ci saa si gars yi ci boppam daañu mën a bokk ci élection. L'Observateur ne ma yeeweeg walloo ci yam, ñoom ñëpp nag tekki daal la ñu jël ak noppi gi. Le Mandat yéene kaay ne ma Karim Meïssa Wade, Khalifa Ababacar Sall, su ma doon ñoom daal amnistie bu président Macky Sall bii daañu ci teey, ndax nag mën naa nekk gato goo xam ne am na ndëgg sërëx gu ca nekk. L'Enquête quotidien daal di may xamal ne saa si tembi kay gaa yaa ngay manœuvrer lu ñu mën, muy waa Yewwi Askan Wi, ndax nag amnistie bu Khalifa Ababacar Sall mii bu doonu bëñ mën naa yanqal Yewwi Askan Wi. Te nag laaj ba mooy ëllëgu Barthélémy Dias. Déthié Faye bu fonk sa kàddu daal di xamle ni ña nga xam ne daal am nañu ay ambition te bëgg nekk président 2024 xamle nañu ko. Réew mi quotidien ne ma terewul coalition beeg intercoalition bi daal mi ngi ci yoonu explosé boobu. Walf Quotidien daal di may xamal ne président Macky Sall day saa si tembe moo ëpp problème ci réew mi, ndax nag ay alliés ci boppam ñi ngi guerre saa si tembe ngir xool nag kan mooy wuutu kan ci Parti socialiste, AFP wala it ci PIT. Laataa lool, Tribune yéene kaay ne ma Babacar Gaye daal dinay bàyyi Omar Sarr, daal dinay xamle moom Babacar Gaye ne nañ ñuy doxalee boobu le parti daf caa àndul, ca gël guyam lay dem daal di leen yekk keteme. Vox Populi ne ma Abdoulaye Gallo Diawo yi daal dina yekk keteme Serigne Mbaye Thiam. Moom Abdoulaye Gallo Diawo ne Serigne Mbaye Thiam dafa trahir Aminata Mbengue Ndiaye, ndax saa si tembe nag dafa mel ni nag dafa jëm paak ci digg ginnaaw Aminata Mbengue Ndiaye. Te waxtu woowu day Abdoulaye ne Aminata Mbengue Ndiaye mi ngi wopp ba ñor nekk ci lalu hôpital. Direct News dama xeer yi day ngi bàyyeekoo fu ne cël cëli nag jëm ci Serigne Mbaye Thiam. Critique yéene kaay ne ma laaj ba mooy ndax Parti socialiste ci boppam daañu amati candidat ngir 2024, ndax parti bi ci boppam saa si tembe mooy suux. Sud Quotidien daal di may xamal ne en tout cas ca Assemblée nationale opposition bi ci boppam moo nar a àtte Mimi Touré ak waa Benno Bokk Yaakaar. Ndaw lu neex. Yéene kaay bi ne ma règlement intérieur bu Assemblée nationale moom daal buñ ci sukkandikoo Mimi Touré moom mënta ñàkk mandaam. Ña nga xam ne nag ànduñu ak président Macky Sall ña nga noppi di xaar wax jot ñu daal di ŋaang. Tribune yéene kaay daal di may xamal ni jamono jooju nag moom nguurug Sénégal day 30 milliards la daal di jël ngir daal di solal ndongo yi ngir ñu mën a dem jàngi. Waxtu woowu l'école baa ngi ni dungu, l'école Sénégal ci boppam saa si tembe moo sàgganu waxtu wa nga xam ne ña ngay solal ay ndongoom. Le Vrai Journal ne ma buñ ci yokkee jafe-jafe yi nga xam ne l'école yi mi ngi koy am ci wubbite gi, waaye tam jàngalekat yi daal dinañuy tiital gouvernement gi, ndax nag nee ñu gouvernement gi ne coccu njàng mi ne coccu defuñu ko nag jafe-jafe daal di am ci njàng meeg njàngale mi. Laas yéeni kaay ne ma boobu ay consultation à domicile mi ngi am yoo xam ne mën naa fàdd ñii yéegal ñële. Magistrature bi saa si tembe moo nar a am mouvement yu doy waar ca Cour suprême. Yéeni kaay bi ne ma président bi Cheikh Tidiane Coulibaly dafa dem retraite, Serigne Bassirou Gueye ñu teg ko ngir mu war a wuutu Assane Ndiaye, Assane mi nga xam ne ca OFNAC la jëm. Vox Populi daal di may xamal ne ngir gàmmuk Tiwaawoon gi day nguurug Sénégal ma ngi cay def lu am solo, rawatina nag ci paj ña nga xam ne ñooy ujaaje war a dem Tiwaawoon. Libération yéene kaay ne ma Attijari Banque wax nañ ko nag mu fay 10 milliards ak benn Bokar Sadikh Dieye. Laas ne ma daaneel bi ci man la kaay ma xamal la ni ab jumaa lan doon tabax foofee ca Pire, waaye nag coow la daal di jur noddukatuk jumaa ja ci boppam ab peel la ko ay villageois jàppee jor ko joro joro jor ba maar day taali. Ak lu mën a am mbokk yi nañu yendoog jàmm te di ñaan jàmm.